Coow li dina ci bëri loolu nag gannaaw bi nga xam te ne premier ministre Ousmane Sonko moom waxoon na fi ni nguur gi fi newoon di nguuru ko président Macky Sall ay faux chiffres leen doon joxe. Leeral yeeg Makumba Bey.
Ci alxames ji la Cour des comptes yónnee rapport provisoire am ministre des Finances et du Budget, muy rapport bi nga xam ni moom la ñëpp di xaar, war a wax ndax dëgg la wala déet chiffres yi Macky Sall ak ay gouvernement dañ ko falsifié woon jëm ci wàllu déficit ak borub Sénégal. Ministre des Finances nag am na weer ngir mën a tontu, waaye ñu ñu jokkool ñoo xamante ne ni am nañ xam-xam ci mbir mi nee nañu li Cour des comptes bëgg mooy gannaaw rapport bi moom moo ko yónnee woon, xam na ci loo xam ne war naa mën a tontu ci lu gaaw ci benn semaine. Ndax noonu la ñu def ak procureur général Cour des comptes, moom amoon na weer waaye ci 10 fan rek la tontu Cour des comptes. Ñu ñu waxal te ñu xam li nekk ci rapport bi nag nee nañu bés bu génnee coow dina bari. Dolli ci ni keroog bi premier ministre di def déclaration politique générale wax ni bu rapport bi génnee du wax lu yées ñoom li ñu wax, am na ñoo xam ne bi ñu ko déggee dañ doon ree. Talaata ji romb am na ay agent ministère des Finances yoo xam ni doon nañ def réunion ci internet ak ay investisseurs u Amérique, xamal leen ni lu rapport bi diglee dinañu ko def te ñu ngi koy xaar fii ak ay semaine. Lu ministre bi gën a yéex a tontu nag, ndaje mi mu waroon a séq ak FMI di gën a yéex a am, te ci weer wii la waroon a doon, ndax FMI dafa dakkaloon xaalis bi mu doon jox Sénégal ci bor bu mu ko lebaloon mu manqué tuuti 2 milliards ci xaalisu Amérique.
Makumba Bey wax lu saxal wàllu njàng mi, rawatina njàng mu kawe mi ak syndicat bi di SAES. Ñoom nag di axtu li ñu bëgg mooy nguur gi daal di gaaw génne décret bi jëm ci taxawu ñi nga xam te ne mooy jàngalekat yi bu nu retraité, naka noonu tam seen njaboot bu ñu génnee àdduna, di décret boo xam te ne nguur gi dafa xamle woon ne dafa réer. Ñoom nag ñi ngi wéyal xeex bi ngir loolu daal di sotti. Dañ ci ñi ngi demoon, ñoom waa SAES ña nga woon nag foofa ca université Gaston Berger bu Ndar lañ nekkoon démb. Dañuy déglu ki yor seen kaddu, Ndiémé Sow, ci micro Seyni Diop.
Tournée boobu nag tournée la pour sensibiliser waat, mais tournée pour mobilisation. Parce que li nekk suñu kanam, liy xeeñ suñu kanam moo neexul. Te xam nañ ne fi ñu jëm ndox amu fa. Amuñu fu mu réeree. Xam nga ñun waxtaan nañu, def nañu 21 waxtaan, ndax SAES du syndicat buy grève. SAES toujours buy dem fenn day yóbbu, day yóbbaale solution. Donc ñun grève ñu, coowuñu, waxtaan moo tax ba ñu yegg foofu. 21 waxtaan moo tax ñu am ko. Donc xamuñu fu mu réeree parce que signé nañ ko depuis le 28 février, te biñ koy signé moog loi d'amnistie dañ ko signé ndoo, te boobu réerul, mais ñun suñu bos réer na. Loolu daal mooy xaw a teey suñu xel ci mbir mi. Loolu moo tax ñu ne li réer nañ ko génne rek, après coow du jëpp.
Mu nekkoon Ndiémé Sow doon wax ci turu waa SAES, ñoom ñu nekkoon démb ca Ndar. Wax ci coowal moto Jakarta yi nga xam te ne lëmbe réew mi jamono ji. Ñoom nag ñi ñaawlu koppar yi ñu leen war a fayloo ngir nag am plaque d'immatriculation, maanaam am numéro. Ca Mbàkke nag démb Jakarta yi ni ko seen yeneen morom defee ci yeneen dëkk, ñoo wàccoon ci mbedd mi ngir ñaawlu dogal boobule. Ñoom li ñu bëgg nag nooy ñu daal di xoolaat dogal boobu, teg ko ci suuf. Papa Balla Gueye.
Di takk seeni morso yu xonk boole ceeg di accélérer seeni moto ak klaxonné, jakartamaan yi wàcc nañ ci mbeddu Mbàkke yi ngir daal di naqarlu anam yi nga xam ne noonu la ñu bëgg ñu amee kayit, naka seeni naataango yu Kaolack yi, Ziguinchor, Tambacounda ak ñeneen daal di defee. Dogal yu yees yooyu le, gannaaw ba ñu ñaawloo liñ leen ci boolewul, ndaw yu bari jàpp ne nguur gi daf leen a bett.
Xeex na guddi ngir moom, xeex na bëccëg ngir moom, lakk na lu ñu alal su alal ngir moom, def na lépp ngir moom, te Sonko ko waral. Kon tey bu jëlee ñu ndaw ñi, yaa ma dégg, yëkkati ko teg ko suñu kaw ndey métti, yaa ma dégg, ñu 300 lay yëpp ak 200. Sonko li mu ñu waxoon si jëm bopp instant bi daanaka doona wor, yaa ma doona wor.
Moom mi nga xam ne mooy njiital ADECOM di association des conducteurs de moto de Mbacké di xamle ne lépp li ñu waxoon ne duñu ko fay, daanaka loolee ay naxee mbaay la, rawatina bu ñu yeggee ca service des mines.
Parce que da ngay fay 55 000 pour ñu def ko ci sa tour personnel. Mais 55 000 francs plus 28 000 francs, 83 000 francs plus l'assurance, ça reviendra à 100 000 francs. Kon loolu nga xamante ni si gratuit amatu ci.
Ndiaga Touba bokk ba tey ci ADECOM di xamle ne ngir daal di am carte grise rek loolee coono gu dul jeex la, tey dellu di ñaax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu delloo buum ca boy boy ga te topp na ko nguuru Macky Sall defee woon ngir fexe daal di mën a jàppale ndaw yi ci secteur bi.
Bi ñuy Macky Sall nekkee, boo bëggee muté da nga yóbbu kayit original bi, yóbbu facture bi, boo demee daal di muté. Beneen bi ngi topp, ñun Macky Sall dafa ñu defaloon formation fii ak 3FPT, plus de 250 personnes fii ay dawalkati Jakarta, mu may leen permis. Pourquoi pas ñoom mënuñu may gars yi permis? Bëgg dama jaay dégg na fi seetlu nañ 120 millions, seetlu ko ay boo yoo xam ne dañu doon xeex di sànni ay xeer, mais boo yooyu noonu doon xeex di sànni xeer, boo leen joxe ab xaalis ñu jóg bëgg a liggéey, mais war ngeen mën a jàppale defal formation pour lan? Ah, ñun ay doomi réew lañu.
Immatriculation moto yi jur coow ci diggante jakartamaan yi kilifay dëkk bi jamono ji. Ndaw yi nag ñu ngi dellu di leen ñaax ngir ñu daal di xoolaat mbir yi ci nu mu gën a gaawee balaa làmbaay di gën a ñaaw. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Ci jamono jooju nag, ñi nga xamante ne ñooy borom cak-cak yi nekk fii ci Ndakaaru di Association des livreurs du Sénégal, ñoom doon nañ janook taskatu xibaar yi. Loolu nag ngir naqaru taxawaay yenn si seen ñooñ ñu gis ne ay politiciens ñoo ak seen gannaaw di leen di ruux. Nee na nag loolu teguwul ci yoon. Ci geneen wàll, ñu ngi sàkku ñu yokk app bi pour délai bi neen jox pour ñu mën a am plaque, mën a am numéro. Nee neen délai bi nag dafa gàtt te pièces yi neen laaj bëri. Salamata Ousmane Diallo.
Ñu joxante dig daje ci terrain ak APS bu Parcelles Assainies. Ñi nekk ci kuréel bi ëmb livreur yu cag-cag yu Sénégal rafetlu ñu doxalin bi nga xamante ne si ni yenn ci ay dawalkatu deux roues daal dinañu koy def te ñu nemmeeku ko ci fan yi weesu. Alioune Fall moom moo jiite bile association.
Coow am na Kaolack, am na fee mooy Ziguinchor. Moom pour wax leen ni leen coow li ñuy coow yëpp fajul dara. Loolu ñi koy def ñëpp xam nañ ne ay affaire moo ne ci ginnaaw. Affaire bi mooy ñi nga xam ne ay politiciens la ñu jàpp booy di leen ruux, di leen gëm loo xam ne amul. Ñun toog nañu ak autorités yi, ñu wax ñu lu leer ba pare may ñu mutation gratuite lu dul 28 000 francs doo ko fay.
Naka noonee mu ngi daal di sàkku ci képp koo xamante ne si ni dawalkatu deux roues nga daal di sàmmonte ak recommandation yi nga xam ni autorité yi daal dinañ koy jël.
Li ñu bëgg mooy képp kuy dawal deux roues ci Sénégal ñu mën a immatriculer sa moto, parce que ngay dawal moto ñu ne tey dawal moto yi ay sàcc lañu wala dañuy këf alalu jàmm wala da nga leen di jox yóbbante ñu dawee ko. Donc loolu ñuy wax, il est temps nag ñu sécuriser suñu métier bi, ku si nekk ñu xam yaay kan ak kan mooy def lan.
Maam Cheikh Thiam moom la mu bëgg nag mooy autorité yi daal di yokk délai 3 weer bi ñu leen may. Ki nga xam ne moom moo jiite dawalkatu cag-cag yu nekk ci diwaanu Dior, leneen la muy sàkku mooy ñu daal di xoolaat njëg bi nga xam ne fixé nañu ko ngir matriculation bi.
Mais 3 mois yi su ma sañoon man en tant que coordonnateur Dior dañ koy augmenter. Mag mën na amuma 28 000, keneen mën na am plaque 28 000 francs, mais nag dafa xool tamit ni ñu koy waxtaanee.
Jàpp yi leen di jàpp leen laaj 6 000 francs yi aussi, lan ngeen wax?
6 000 francs yi dafa cher. Arrêt bu ñuy fekk dañu jàpp.
Ginnaaw ba ñu xibaaree campagne immatriculation gratuite bu deux roues yi boobee ba tey nag daal nañ cey gis ay coow ci yenn diwaan ci Sénégal. Situation bi ni mel moom la association bi ëmb livreur yu cag-cag yu Sénégal daal di bëgg indi ak saafara, ba tax sax nag muy woon naataangam yooyu ñu daal di ànd ak dal, waaye ñu daal di conformé wu ci décision yi nga xam ni nguuru Sénégal daal dina koy jël. Salamatu Suma Diallo, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Jamono jooju nag, kii di directeur général des transports ma nga woon ca Kaolack, nga xam te ne barki démb foofu tamit jakartamaan yi génn nañu ngir naqaru seeraayu frais yi neen di laaj pour ñu am numéro. Valdiodio Ndiaye dalal na xelu ñii di borom jakarta yi ci mbir mi nuy doxee. Ñu déglu ay kàddoom moom directeur général des transports ci micro Fatou Mbow.
Ci ndigalu ministre des transports Yankhoba Diémé, dama ñëwoon Kaolack pour xoolaat situation bi, parce que démb ñëpp yëg nañ ñu fi xewoon. Mais lu fi xewoon démb, bu ñu ñëwee ba xoolaat ko ji, lu ñu ko yaakaaree woon demeewul noonu, lu ñu ko déggee ci presse bi tamit demeewul noonu. Dafa am ay points yu nga xamante ne xëy na expliqué wu lañ ko bu baax, wala ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir doon expliqué am na leen lu ñu si jublu woon. Lu ñu gën a mën a jàpp ci waxtaan bi mooy d'accord nañ ñu nag acteurs yi, parce que bi yoon sax jaaykatu Jakarta yi, importateurs yi ñu ngi fi, parce que quittance bi fii lu xew Kaolack bokkul ak lu xew ci Dakar. Dakar benn poste douane moo fa. Donc comme moto yëpp ñoo bokk benn quittance, mënoo ko jël jox ko kenn bàyyi ñeneen ñi. Tax wax naa suñu ndaw bu ñu fi teewal muy directeur général bi ne ko ku am certificat CMC bu original, quittance bi nga xamante ne moom la douane joxe pour moto yu bëri yëpp, mën nañu ko photocopier en couleur, ñu boole ko ak CMC bi. Loolu dina wàññi jafe-jafe yu bëri, parce que bu ñu xoolee Kaolack, nit ñi lu ñu mënta wax yëpp ci 4 fan yi ñuy def nii, Kaolack moo ëpp immatriculation Sénégal à part Dakar. Démb bu coow li amoon rek teewul coow lu ñu ci wax yëpp, démb Kaolack immatriculé na 150 moto plus que Dakar démb. Donc tey ñu ngi ci 300 et quelques. Donc suñ gënee ñaax xale yi ne bu ñu xaar ba au dernier moment, chaque fois que ñu am jafe-jafe nañu fexe ñu yëg ko, ñu xool lu ñu ko mën a expliquer ba mu gën a leer. Fàttali ne ñëwuñu woon pour négociation, parce que xale yi teguñu woon benn condition, mooy que nit ñi bu ñu xaar ba mu des benn semaine wala ba mu des benn weer, ñoom ñëpp ñu jógandoo soog a wut ci service bi. Su boobaa dina mën a am ay jafe-jafe. Te luy différence bi ak bi ak yeneen sax bi yoon, kilifa gi joxe na ndigal, gouverneur bi dina ci waxtaan ak madame la directrice pour que ñu fekk moto yi ci chef lieu département yi. Lu yëf yi du yem Kaolack rek, mais équipe bi dinañ jóg dem ci département région bi, ba nga xamante ne acteurs yi aussi ñu ngi leen di ñaan, syndicat yi ak association yi, ñu jàppale ñu ci rendez-vous yi.
Mu nekkoon Valdiodio Ndiaye, directeur général des transports, demoon dem foofa ca Kaolack.
12 minute moo tegu ci 8 heures ca Kawoon ak Makka Kawoon nekk foofa ca Kaolack.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci manifester boo xamante ne ñi nga xamante ne waa Jamra kon yëkkati seen kàddu ci manifester bi ay kuréelu jigéen namoon amal nag fan yi ñu génn le 31 décembre. Loolu nag ñu fas yéene ko def te duñ sol benn yére, di loo xamante ne nag Mame Mactar Gueye mi ngi koy naqaru. Ñoom moom sax bàyyiwul mbir yi noonu, ndaxte dafa porté woon plainte ci kanam brigade des mœurs, ba sax ñoom waa brigade des mœurs daañu ubbi enquête ci mbir moomu, tàmbali di ci déglu ay nit talaata lay doon. Mame Mactar Gueye rafetlu bu baax a baax dogal boobule. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Féministes yi am nañ droit comme ñëpp di fësal seen ñaxtu ci doxu ñaxtu wala toogaanu ñaxtu, waaye nag lu jiitu ñu di ko jëfe, dañu biral ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi bataaxal bu yéeme ne ñu ngi koy def le 31 décembre, daal di yëkkati kàddu gu ñàkkee teggin. Dañu bëgg qu'on leur foute la paix, c'est leur propre terme. Ba tax na kuy ñëw na nga ñëw tout nu, ba pare firil ko seen bopp ci wolof, entre parenthèses taatu ne. Voilà, kon nag l'appel à la promotion du nudisme, elle est déjà consommée. Léegi nag dañu ci dëkku yoon, yoon loi yi Jamra moomu ko, kenn moomu ko. Assemblée nationale ñoo ko voté démocratiquement, article 318, 324 sur l'attentat à la pudeur et l'outrage public aux bonnes mœurs. Jamra moomu ko. Loola waral nag ñun ñuy jël li ñu yoon may, saisir le procureur de la République. Procureur nag jël na dossier bi, imputé na ko à la brigade des mœurs. Brigade des mœurs dina tàmbali audition yi mardi le 14, incha Allah, parce que pour ñun l'infraction, elle est déjà consommée. Ndax am na ñu ma naan waaye jotuñu ko jëfee ndax préfet interdire na marche bi. Ma ne waaw, d'accord, ñi nga xam ne yoon jot na leen teg loxo pour appel à l'insurrection, est-ce que yoon xaar na ñu jëfee ko? Déedéet. Justice amul vocation di jouer au rôle hypocrite du médecin après la mort. Boo biralee kàddu gi rek, même boo ko jotagul a jëf, yoon am na ci taxawaay. Waaye ñun liñ ciy xaar rek mooy penc mi ñëpp a ko bokk. Kenn amul droit di imposer ay contre-valeur ci penc mi ci kaw maa tey.
Mu nekkoon Mame Mactar Gueye di njiitu kuréel gi di Jamra. Wax ci leneen, di mbalitu hôpital yi ñuy sànni, di nag ay seringue ak ay compresse ak yu ni mel. Loolu nag mën na juri loraange ba sax mën na jur feebar ci askan wi. Waral sax ba ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi di ñaax ñi liggéey ci hôpital yi ak tamit ñi yor wàllu mbalit yi ñu moytu ko. Toog lu toll nag ci 50 tonnu mbalit ak benn lañu daal di lakk ca diwaanu Thiès. Cheikh Anta Diop.
Jëm ci wàllu ay déchets, ay seringue yi jóge ci xale yi ñu doon ping, ay laam, ay butéel, jumtukaay yi ñu doon opéré, lépp ñu boole ko indi ko fii ci four bi Ciment du Sahel doon ko fi lakk. Waaye ñu gis ne jumtukaay yi bu ñu ko lakkul woon day tas ci sën yi. Dem nañu sax ba am ñu koy jëfandikoo. Alioune Sarr di conseiller environnement.
Parce que bu ñu ko lakkewul woon fii aussi, si sën yi lay dem, te sën yi nit ñee fay dem, ñii di for, am na ñu leen tuddee buujumaan, ñii di for ay mbalit di ko delloo si biir population bi. Am na ñoo xamee ne sax daanaka sën yi benn xeetu mbalit lañu, ndax kon mën nga faa dem am lu la jëm wàll la feebar boo xamee ne kenn du xam fi nga koy jooytoo.
Lii de jël war nañ cee jóg, ndaxte jàngoro ji muy jur bari na lool ci askan wi. Docteur Mama Moussa Diaw di directeur régional santé bu Thiès.
Lii dafa di la nga xam ni ci mbirum paj mi, li nga xam ne ay aiguilles la, ay seringues yooyu, dafa am système bu ñu ko war a éliminer. Xëy nu ñu ko taalee mu nekk de façon sécurisée, parce que warul delluwaat ci biir population bi mu jam fa ay nit, mu ñu jëlee fa ay feebar. Loolu suñu responsabilité la. Boo xoolee tey ci li ñu xayma, ëpp na 10,285 boîte de sécurité yu ñu éliminé fii.
Capitaine Armand Seck di chef régional d'hygiène bu Thiès, moom it gis ne askan wi war nañ leen a gën a ñaax ñu xam danger yi ci nekk.
Kon bépp matériel bu ñu utiliser aussi ci hôpital bi pour mun la cee faj, matériel boobu dafay taq deret ba pare, en même temps dafay yor li nga xam ne moom mooy daamu jàngoro yi. Donc lakk bi ñu ko lakk tey, c'est permettre à ce que benn ñu aar environnement, aarale doomu aadama yi, parce que ñun sécurité sanitaire et environnementale population région Thiès moo ñu tax a jóg.
Ba tax ñi ngi sàkku nag ci nguur gi mu tabax ay incinérateur yu bëri ci région bu Thiès, ndax mbalit miy jóge ci l'hôpital yi ak ci poste de santé yi ñu mën di ko lakk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop daaneel ak waa ANACIM di waa météo. Ñoom nag di xam ne gannax gu foor am doole dina am ci réew mi démb ci alxamis ji lay tàmbali ba samedi, dina laal nag Dakar ba Ndar. Tax sax ba ñoom waa météo di sàkku ci askan wi, rawatina nappkat yi, ñu moytu bañ a dem géej. Dañ ci déglu monsieur météo Tidiane Camara ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
ANACIM mi ngi defoon bulletin boo xam ne doon na ci yëgale ul ganax goo xam ni war na àgg ci 2 mètre ak genn wàll, te loolu incha Allah war na tàmbali alxamis gi bu 6 waxtu ci ngoon jotee jàpp gaaw samedi 11 janvier bu midi jotee. Donc ca noonu nag ganax gi dina laal gox yi féetee diggante Saint-Louis jàpp Petite Côte bi. Donc muy Grande Côte Dakar ak Petite Côte, foofu noonu jàppale ni incha Allah houle bi dina fa nekk. Te ca noonu nag dañ leen di ñaan yéen ñi ngeen xam ne war ngeen dem géej, ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu, ndax houle bi mën na jur ay gàllankoor ci navigation bi, waaye tamit ci yenn yëngu-yëngu yoo xam ni yu ci mel ni napp la wala yooyu yu war a am incha Allah biir géej. Donc ci noonu nag bàyyi leen xel bu baax xibaar bi te wéy di déglu xibaar yi dikkee ci ANACIM ngir mën a jot mise à jour yu bees yi nga xam ne ni ANACIM dina ko def jëmale ko ci alerte boobu.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Loo ko doore?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Noo fanaanoo?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, dañu koy daal di door rek làmb. Ndax ki yëg nga ni dimanche bi incha Allah combat dana am bu mag ca arène nationale bu Pikine.
Diggante Gris Bordeaux ak Zarko.
Voilà, mi ngi noonu. Combat boobu nag, waaw, combat la moom wax dëgg Yàlla, ndax Zarko am na li nga xam ne jot na ko wane boobu ak léegi. Ba tax nañ mën nañoo njort ni war naa mën a am ndam ci diggante ma Gris Bordeaux. Gris Bordeaux itam di mbër bi nga xamante ni moom itam am na lu mu jot a wane ci làmb bi. Nekk nag ci ay jafe-jafe. Waaye mbër bi nga xamante ni mën na bett itam ki nga xam ne moo di adversaire am. Lu ci mënti am rek, ñoom ñaar ñi ngi ci jaayum lamb bi. Ni ki démb nag, ki nga xamante ni moom moo di Zarko, ca Grand Yoff ba mu cosaanoo foofu nag la daal di amal li nga xamante ni moo di open press, ubbil entraînement am lii di presse beeg ñi nga xam ne ñoo di ay supporters am. Ma ngay dànkaafu bu baax a baax Gris Bordeaux, ñu déglu ko.
Man sama réponse le 12 à partir de 17 heures. Non, journaliste bu tardé doo am sama réponse. Tontu du forox. Xam nga dama leen yàgg wax yéen, lu mu yàgg yàgg, lu mu guddi guddi, sama kër ngeen di njëkkante. Te ku fa yéex bii paa doo am réponse bi.
Zarko fan la mën a jaar Gris Bordeaux?
Waaw, yow Gris Bordeaux xanaa du nit yorul tànk, loxo, nopp ba xet mbaat bët.
Mais day dóore.
Waaw yow, man dama ragal lay dóor. Dóorante ba egsi fii nga ma day dóorante. Mais bu doon dóorante kay ma bañ a doj dugg si làmb ji dem fubali. Xam naa ni làmb ji daa am dóor. Dama la guy matul këriñ. Waay yow génn ci li nga ne. Dama ne la kii pataasu mbooro la, bu tàngee day bàyyi. Li ñu waroon def pour jaay suñu combat def nañ ko ba pare. Fi mu nekk dañoo nekk suñu dëkk, dañoo nekk suñu gox. Kon dañoo war a waxtaan ak suñu ay nit, ñu dégg ñu, ñu xam ñu ñun ban message lañu bëgg ñu yóbbu stade. Non à la violence surtout. Di wax doomu zone 7B yëpp bu kenn jaaxle. Nous on est prêt, pare nañ pour bés bi te incha Allah ñoom dinañ ko gisal seen bopp, seen xol dina sedd.
Zarko nii na Gris Bordeaux pataasu mbooro la, bu tàngee day bàyyi.
Saf na xorom en tout cas.
Ba noonu daal, ba pare nag daal di ko rab tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, génn. Ayca ba boobu daal dana leer dimanche. Lu ci mënti am, comme ni ñu koy waxee rek El Hadj, tontu du forox, ndax tey jii Gris Bordeaux si la fas yéene moom itam def lu ni mel, ubbi li nga xamante ni moo entraînement moo di presse bi ak itam ay supporters am. Ñàkkul ni dina indi ay tontu ci diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Zarko. Combat googu leen ma leen ko waxee dimanche ci arène nationale ca Pikine, di ngeen ko mën a déglu itam en direct ci rajo Futurs Médias. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee footballu tefes gi. Sénégal nag moom moo di champion d'Afrique en titre. Ñoom nag ni ki démb ñu ngi doon amal beneen jogante xaritoo ca Dubaï seen diggante ak ñi di waa Émirats arabes unis. Nañ ko defee woon bërki démb, noonu itam la Sénégal daal di jaaraat équipe bi nga xam moo di Émirats arabes, daal di ko daan 4 bal ci 2. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xamante ne nag moo di seen entraîneur di Ngalla Sylla am na ay kàddu yi nga xam ne jot na kaa yëkkati, ñu déglu ko.
Dañuy njëkk a sant Yàlla di wax ni alhamdulilahi rabbil alamin. Naam, tey ñoo gagné waat 4 buts à 2, mais il faut que ñu xam ne l'objectif bi c'est loin d'être atteint. Il faut que ñu xam ne le haut niveau, ça se pardonne pas. Il y a des erreurs yoo xamante ne boo ko defee ça paye cash. Naam, tey gagné waat nañ 4 buts à 2. Am na benn bal boo xamante ne sax dañ ko jël par erreur tactique, beneen bi penalty la arbitre bi joxe foofu. Dañuy accepter aussi décision arbitrale bi, mais li si ëppoon solo rek mooy rectifier erreur yi démb yi, tey ñu fexe ba bañ si defaat. Lu si mel ni bal arrêté yi ñu doon jël bii, donc tey fexe nañ le tout ba encaissé wu ñu si corner ak touche. Après nag dañuy continuer di wéyal liggéey bi, parce que du ñun rek ne jàpp nañ ne gagné nañ ñaari match yi rek après dañuy def lu ñu neex. Non, il faut que ñuy continuer di liggéey, il faut que ñuy continuer di corriger, utaat ay yeneen match di ko jouer. Loolu mooy tax équipe bi progresser, loolu mooy tax préparation bu baax. Bu ko defee balaa mois de mai ñu mën a am une équipe boo xamante dina compétitive.
Sénégal nag di waajal coupe du monde bi nga xamante ni dana ca daal di bokk, di coupe du monde boobu beach soccer, football tefes gi nar kaa door 1 fan ci weeru mai jàpp 10 fan ba tey ci weeru mai ci atum 2025 bi. Ca Seychelles nag la ñu koy daal di amal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane football ci pelouse yi, daal di waxtaane championnat bu Arabie Saoudite. Ni ki démb ñu ngi doon amal li nga xamante ne daal moo di seen 14e journée di Saudi Pro League. Ki nga xamante ni moo di Sadio Mané ànd ak équipe am bii di Al Nassr daal di daan Al Okhdood 3 bal ci 1. Kii di Sadio Mané jot naa dugal ñaari but ba pare daal di provoqué benn penalty bi nga xamante ni Cristiano Ronaldo moom moo ko jot dugal. Ba tey ñu desandi foofu la ci Arabie Saoudite, waaye bi la yoon waxtaane lii di footballu Espagne ak lii di demi-finale Super Coupe bi. Ni ki démb la ñu ko daal di jeexal. Real Madrid moom ci njeexital jongante gi la mujj am ndam ci digganteem ak ñii di waa Mallorca 3 bal ci 0. Jude Bellingham, Rodrigo ak itam benn joueur Mallorca daal di dugal contre son camp. Loolu nag la mu Jural moo di final bi niki dimanche ba tey foofule ca Jidda ci Arabie Saoudite, ndax foofu la ñu daal di délocaliser li nga xam te ne daal moom moo di googule Super Coupe d'Espagne. Dimanche gi nag classico lay daal di doon diggante Real Madrid ak FC Barcelone, mu daal di doon classico bu njëkk ci atum 2025 bi ñu daal di kon bokk nekk. Daal di fàttali, El Hadj, niki daaw ci ba ñuy tase itam final Super Coupe d'Espagne diggante Real Madrid ak ñi di waa FC Barcelone, ba tey Real moo ko daal di daanoon 4 bal ci 1.
Waaye jamono yële wees ci championnat bi.
Waaw.
Barça moo door 4-0.
Moo door 4-0, jar naa fàttali ba tey. Xanaa supporter Barça nga, El Hadj.
Waaw, Barça jar na leeral.
Jaajëf.
Jaajëf Cheikh Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, yegg si ci wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Ñu wax lu soxal exposition bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci jamono Biennale de l'art ca galerie Ourous. Réalité d'un mythe muy turu exposition boobee, ñi ci wane nag ay œuvre yu bëri bu Seyni Awa Camara. Zeynabou Gueye mooy commissaire exposition bi, nekk itam propriétaire u galerie Ourous. Ñu déglu ko ci.
Seyni Awa Camara quand même du n'importe quel artiste. Ñu bëri mel na, yàgg na liggéey, liggéeyam xam nañ ko, rafet na. Dans le bu ma waxee rafet na, mooy ne du taaru rek nii, mais da nga xam ne Yàlla may na ko lu mu mayul ñu bëri. Ndax li muy wane ak ni mu koy defee ak ni mu koy jëmmalee dafa tax ba ku ko gis daf lay dana tax nga taxawaat xool li muy liggéey a seet ni mu demee. Te yàgg na liggéey, mag la léegi, te ba tey na mu ko doon defee da koy defee. Noonu la ko buggee, noonu la ko nit ñi di gën a buggee. Waaye nag fi mu sosoo muy Sénégal, xamuñ ko woon. Lu ma la fàttee wax dégg, ñu ne bu fa ambassadeur de France et après États-Unis ñëw pour dem seet si ko, ñu jaar ca mairie ba wax ne Awa Seyni Camara dañu ko xam fuy këram. Ñoom xamuñu ko woon, les autorités locales yi xamuñu woon, donc ñoo ma ko wax. Waaw, léegi nag xam nañ ko.
Exposition bi dinañ ko wëyal ba weeru février gi ñu dëgmal. Waxtaan gi ak Zeynabou Gueye ni mu gën a yaatu ëllëg samedi mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Ci wàllu cinéma, gannaaw bi ñu daal di installé ni ki alarba ji ñu génn comité national d'organisation wu FESPACO 2025 bi, ajuma ji dañu siwal sélection officielle bi ci 29eeli édition Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou. Réalisateur sénégalais bi di Abdoul Aziz Cissé moom mooy jiite prix Yennenga Post Pro. Édition bi nag daañu ko amal 22 fan ci weeru février jàpp 1 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg samedi, incha Allah.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nguurug Sénégal soppi na vitesse ba mu doon dawee ci mbiru moto yi ak seen immatriculation. Journal Quotidien moo ko bind ci xët mu njëkk ba, di ñu xamal ne donte état bi dellul ginnaaw ci délai 3 weer yi mu mayoon borom deux roues yi ngir ñu wutali seeni moto ay këyit, terewul mi ngi seet ay pexe ki yoon yu mu mën a jaarale borom moto yooyee ba li ñu leen di sant mën a yomb ci ñëpp, jàppandi ci ñoom. Walf Quotidien nañu moo waral ba borom cek-cek yi teggi nañu seen tànk. Li Quotidien xëy di ñu fàttali li leen metti ba mu jaral leen ñuy wane seen bopp ñoom jakartamaan yi, bokk na ci këyit yi ñu leen di wutloo ngir seeni moto mën a nekk en règle. Yañu leen ci laaj ak nañ leen ko bëgg a def loolee la ñuy jàpp ne du yomb ci ñoom. Ñu bari ci ñoom it, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne li ñuy ragal bokk na ci ñuy doxe fi ñàkk seen liggéey ci mesure bi état bi jël. Vox Populi nañu ñoom jakartamaan yi, bu dee ñoo bokk lu ñuy xeex it, taxul ñu déggoo ci seen biir. Guerre de positionnement dafa am ci seen biir, nekku ci nekk ci ñoom taxawal nga sab association, taxaw na yaay wax ak état bi. Président Association nationale des livreurs cak-cak di Seydina Aliou Fall di ñu wax ci Vox Populi ne dafa am ay manipulateur yu nekk ci ginnaaw cak-cak yi di leen xamb ngir ñuy manifester te jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a gëmloo askan wi ne ñun borom jakarta yi dañoo contre li état bi bëgg a def, te loolee amul. Seydina Aliou Fall ne ñun ànd nañu ci li état bi bëgg a def, li ñu bëgg rek mooy mu yombal ñu yëf yi, bu ko defee ñu mën caa jote. Kuréel geneen gu ëmb ay dawalkati moto ci réew mi di Union nationale des mototaxis, njiit la di Ansoumana Badji, xëy na séq waxtaan ak waa L'Observateur. Ma ngay wax ca waxtaan wane ñaxtu yu jakartamaan yi di def li mu mën a jur ne ay lorange ci nguurug Jomaay Sonko. Sonko Jomaay la Sénégal nee nañu ni ñu gisagum ñu koy doxalee dalu am xel. Moom journal L'As mi ko bind, fa mu ko teg nee nañu mooy ci seen projection fantaisiste yi ñu gis ñu koy def.
Bokk na ci contre performance yi ñu seetlu ci koom-koomu réew mi, ba ci ñàkk transparence gi ñu gis ci loi de finance bi, ak it ni ñu dugalee politique bi ba mu ne lëjj ci administration réew mi. Enquête dina kay di waxtaane ci xët mu njëkk jur jàng jeneen ju sëkkatal Jomaay ak Sonko, mu di dund gi ak ni seenu njëg di yokkoo ci marché bi. Journal bi nañu 50 milliards ak ñett yi état bi génnee ngir dund gi mën a woyof ci askan wi, xaalis boobee la muy bari bari feeñul ci marché bi, ndax njëg yi ci marché bi bu ci yokkul ma nga fa mu ne woon. Tribune mel ne ku naan ñu mu ñëw fekk si nag exode rural bi gën di yokk, ne ñu bari ci ñi dëkkee ci dëkki kaw yi, Tribune nee nañu ñoo ngi woon ginnaaw seeni dëkk wutal si Ndakaaru. Li ko waral, journal bi nee nañu nawet bu naqari ca la ak campagne agricole bu bon. Te li ci gën a yéeme nag, yéenekaay bi nee nañu mooy bu njëkkoon jeunes yi la ñu daan gis ñuy jógee seen dëkk di ñëw Ndakaaru, léegi nag jigéen ñi sax ak borom kër yi ci la ñu bokk, ñoom ñëpp a fa bu wutal si Ndakaaru ngir wut si fi lu ñu dundee. Faatuk parti bi di APR bu amee du doon mbetteel ci Walf Quotidien. Li yor parti Macky Sall bi di Alliance pour la République, yéenekaay bi mort programmé la ko jàppe ba gis ci ñaar yu mu jàpp ne moo ko nar a waral. Ba ca njëkk nee nañu mooy parti beeg li mu amuloon structuration, ñaareel bi mooy élection législative yi fi yaata ñu ñàkk ko. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax it ne jamono ji kii di Farba Ngom mooy le nouveau maître bu parti bi. Ki taxawoon bëggoon a doon dauphin bu Macky Sall di Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Li ko kenn déggul fenn, journal bi nee nañu dafa jaaxal ñu bari. Patak cell gi mu mayee, L'Observateur mi ngi laaj ndax i pexe la yu mu teg ngir mën a waajal ak delluseem ci géew politique bi, am ndax dana cell ak patt toog ci bruqam ngir mën a mucc ci régime bu bees bi fi nekk. Mame Matar Gueye bu Jamra porté plainte gi mu porté woon plainte ñi bëggoon a organiser ab sit-in taatu neen. Point Actu nee nañu yoon di justice ma nga ca. Procureur bi teg na jéego bu am solo ndax jox na ndigal waa brigade des mœurs ngir ñu lijjanti ko, ba ñoom it war nañoo tàmbali seeni audition talaata ji di ñëw.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, moom leen àndaloon ci li ci yéen kay. Mbokk yi, foofu leen yem ne su ñu def pàttali ci li ci gënoon fës. Rapport bu Cour des comptes jëm ci yorinu alalu réew mi pare na ba nu jébbal ko ministre des finances démb, di rapport bu ñëpp di xaar bu baax a baax gannaaw kàddu yi premier ministre Ousmane Sonko mi waxoon ne nguuru ko président Macky Sall dañu daan falsifier chiffres yi. Ñaxtu Jakartaman yi di gën a law, waa Mbàkke ñoo doon manifester démb ngir sàkku seeraayu naqarlu kon seeraayu frais yi pour am numéro du plaque d'immatriculation. Mu fekk directeur général des transports Valdiodio Ndiaye di dal seen xel ci ne fu ba Jakartaman nekk nguur gi dina lañ fa fekk ngir ñu mën a bindu. Waa SAES di syndicat bi ëmb jàngalekat yi ci daara yi kaw yi di wéyal seenu xeex pour nguur gi génne décret bi ñeel jàppale jàngalekat yi retraité ak tam seen i njaboot bu ñu génnee àdduna. Artu bu waa météo xam ne nañ ne géej gi dina yëngu dellu ko dalee démb ci alxames ji ba samedi, tax ñoom waa météo di sàkku ci nappkat yi ñu bañ a dem géej ndax wóoru la. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ci kanam tuddi seen émission Penco ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Jaajën jëf ci ànd beeg RFM, ñeenoog jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche. Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé.
Hey, suñu xarit yi, ngandum méga promo Orange Money baa ngi ñëw dal seen kaw. Aujourd'hui, c'est le fête. Ay takkaayu or la Orange Money di maye tous les jours. Yemul foofu de, ay scooter, ay oto, ba si sax appartement. Del utiliser sa kalpe Orange Money chaque jour saa yoo yónnee xaalis, fay sa facture wala lépp looy jënd ngir mën a bokk si ñiy jot si xewal yi. Bés bu nekk mën nga gagné benn takkaayu or. Semaine bu nekk mën nga gagné benn parure en or wala scooter. Teg si nag weer bu nekk Orange Money dafay maye oto. Ngeen foog ni pare nañu. Appartement de luxe la ñu may si décembre bi. Teewul gaaw utiliser sa kalpe Orange Money. Saa yoo ko jëfandikoo rek yokk say chance su gagné si xewal yi. Gën a yomb, gën a wóor, gën a xewale.